Nga way.
Aca ñu ñëw.
Caat léegi nga way de.
Aca ñu ñëw. Ah, waay waay waay, gone gu ndaw gi, li ngay def neex na. Ah.
Allah yoon waal jooni waate waate moo gën a yomb waate. Yow dimbali ma, mbëggeel dafa metti, waate
Ah.
Waate moo gën a yomb waate. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man waate waate moo gën a yomb waate.
Ah.
Chéri, sama xol bi fi mu ne yow yaa koy bëggal. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox, kii dama jaral.
Waaw.
Ki bàyyi baayam, bàyyi baayam ba ñëw ci man.
Ah.
Léegi maa ko moom, muy sama xol te moo may bëggal.
Waaw.
Lii boo ko toppatoowul yow de nax nga ko.
Ah.
Kii boo ko toppatoowul yow de war nga ko.
Billaahi.
Masamba ñëw na ba ko bëgg naa la, mu ne bëggul. Ma dem ba ñëw ne ko bëgg naa la, mu ne bëggul.
Ne
Nga ñëw ci këram fekk fa yaayam, fekk fa baayam, nuyoo moom, jàmma santeeg moom, ñu enterré la.
Waaw.
Nga toog ñu servi la boisson nga naan, wax la wax ju neex, nga ñëw ci biir kër gi fa fasal mbëggeel.
Waaw.
Ñu jël ko may la ko jëmu ni mu mel ba kan dafa foor.
Waaw.
Yaayam perte ko, baayam perte ko ngir gis sa jëmm.
Aha.
Billaay kii boo ko toppatoowul yow de war nga ko toppatool, naxal neexalal te bul ko dóor, bu ko saaga te bu ko xas, bu ko mititloo.
Waaw.
Way jigéen motul ay li mu bëgg dong moomu la xam.
Waaw.
Ah, kii boo ko toppatoowul yow de war nga ko. Waate moo gën a yomb.
Waate. Waaw. Waate.
Waay.
Waate.
Bëgg naa ki la Yàlla booleel.
Waaw.
Soo dee jigéen na nga sëy, na nga yaatu, na nga muñ te yaatu, tey bégal xale di bégal mag ñi. Boo toggee mu neex na nga xeeb loolu ndax yow la war. Bu dépense tuutee dugal ba mu baax ndax yow la war. Natt yi ak tuur yi jeeg buy sëy du ko topp waru la. Gérer sa jëkkër bu mu namu dara ndax yow la war.
Waaw.
Kii buñ la joxee ni la yaa moom, yaay soxna si, bul mitital te bul xas te bu ko jéppi it.
Waaw.
Waaye sa jëkkër wax nga ni ko noppil yow de xam nga ma.
Ah.
Sa goro wax nga ni ko noppil yow de xam nga ma.
Warul ab jeeg.
Bu sa njëkk a waxee nga mbéj ko daal di songo ak moom.
Warul ab jeeg.
Jeeg bu baax du mel noonu ci biir kër gi. Jigéen ñi muñ leen, del togg mu doy, di yàq mu doy, tey bégal njëkkee.
Waaw. Waaw.
Bilaay rendi sa goro jarul paaka, jarul jaasi bu ñëw. Bilaay gor boo ko taqaleeg yaayam de rendi nga ko.
Yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla tey jeudi bi kontaan ngeen ci seen spécial makkaan bi nga xamante ni moom laa indi woon, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy sama yaay tubarkalla Fatou Lawbe, ah boy do ànd ak ñun ak ki nga xamante ni moom mooy borom màggal gi, macha Allah, sëñ Xaadim. Ñu kontaan bu baax ci ni mu neexee, ni nga ko defee ak ni nga ko defee ak xol.
Ndeysaan.
Ñëw nañ gis ne da nga bàyyeeku ànd ak ñun, waxtaan bi neex na lool, suñu xol daf cee sedd lool. Yaa booy, émission bi nag dafa am ay rubrique yoo xamante ni ànd na ci, bokk na ci jomb jomb.
Jomb jomb.
Muy rubrique boo xamante ni tey wax naa la ko bi ñuy waxtaan ci suba, ma xamal na ne bari na ci ñoo xamante ni tey dañuy nekk rek au devant de la scène, nit ñi topp nañ leen, lu ñuy lijjanti metteetul, ba ñu jàpp ne waratunoo jombale dara seen bopp.
Ndeysaan. Cat.
Ngay soxna nag di yaay, nekk koo xamante ni tey war nga cee mën a indi sa kàddu.
Ndeysaan.
Donc avec la complicité de la régie, dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Yankoba ak Abdourahmane Fall, daal di dugg ci rubrique bi, ñëw sama yaay gën a yaatal.
Ndeysaan.
À tout à l'heure.
Dëgg la, acca acca.
Macha Allah. Jërëjëf, de retour sur Sénégal 7 ci seen émission bi nga xamante ni dañ ko jagleel spécialement CAN, boo xamante ni c'est juste pour les internautes ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla nu ñu mel ñoom la. Sunu leadership yéen lañ koy delloo.
Ndeysaan.
Mënoon nañoo ubbi télé di def ay journal, di def lépp loo xamante ni day aju rek ci wàllu information, di leen proposer ay émission yoo xamante ni dina leen soxal, waaye ngeen téye seen bopp. Waaye defoo leen loolu, da ngeen a ñëw ànd ak ñun. Lu ñu def neex na leen, da ngeen di dëkk ci di commentaire, di woote, di ñu bàyyil seeni réaction, ba tax na ñun amuñu seen fay. Actuellement, il est 22 heures passées de 9 minutes sur Sénégal 7, la chaîne qui redimensionne vos émotions et qui vous redéfinit. Ngeen gis sama plateau bu spécial bi nga xamante ni kenn waralu ko nag, kenn moomu ko ku dul sama yaay ji tubarkalla. Yaa booy, dama laa junj sànq nag laataa ñuy dem ci jomb jomb, ma bëgg a ñëw rek nga wax ma tuuti rek, ana ab artiste, waxuma sax yow ndax li nga jombale sa bopp bari na, moo tax ba tey yaa ngi existé te lépp a ngi rafet, mais an lan la artiste war di jombale boppam?
Caat, artiste war naa jombale boppam lu bari
Billahi.
ak bu ci ndimbalu Yàlla àndee, ndax artiste war naa jomb lu ñu koy jëppee mbaa lu ñu koy ŋàññee,
Macha Allah.
ndax artiste lépp lu mu def fii lay des. Say doom, say sët, say sëtaat dañu koy xoolaat. Bu dee jëf ju baax nañ ko xoolaat, bu dee jëf ju ñaaw tamit nañ ko xoolaat. Ah, Yàlla nu Yàlla dimbali, dimbali bépp artiste ba nga xam ni lépp looy def rek mu bañ a am dara lu ñaaw. Yàlla nag moo yor ndimbal.
Macha Allah.
Dana ne jaam na sabab lu, waaye Yàlla moo yor ndimbal. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla bu nu Yàlla taqaleeg iblis ba ñu dugg ci naka su dul noonu.
Amin.
Lu waaye war a jombalee boppam nag bari na fii ci réew mi, ndax loo jombale sa bopp rek doo ko def. Li ngay jomb yaa ngi koy jomb ci seen biir kër balaa ngay génn, nga naan lii mooy sama cër waaye lii du sama cër.
Macha Allah. Macha Allah.
Boo defee loolu, boo génnee ci biti rek doo def loo warta def. Waaye bu fekkee amoo kilifa ca biir kër ga, amoo looy jomb ci seen biir kër, amoo looy jomb ci sa digganteeg sa ñaari waajur, boo génnee ci biti amoo jomb jomb looy jomb, lu la neex ngay def.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah. Muy lu am solo loo xamante ni képp kuy ab gor rek war nga koy jombale sa bopp, ndax nag àddina liñ naan mujj ga teel, maanaam wax ja teel mujj ga rafet.
Mujj ko rafet.
Te ñaari minute bànneex wala ñaari minute boo xamante ni dañ la ne yow yaay kii tey warut a tax nga am gàcce giiru dund. Dafay lu am solo loo xamante ni dafa mat a bàyyi xel lool.
Ëpp ay ëpp na.
Yaa booy, ginnaaw àddina kuy dund di nga am lu la neex ak lu la naqari, ndax mook àddina ñooyam.
Billaay ñoo ànd.
Tey su ma la doon wax tey ban anecdote nga ma mën a nettali ci lu la neex loo xam ne doo ko fàtte mukk, foo toog danga koy bëgg a waxtaane, lan lay doon?
Waa li ma gën a neex mooy caat, man li sama Jot a lekk ci sama wërsëg neex na ma.
Macha Allah, waaw, ku sañoon am ko de.
Waaw, sama yaay li mu lekk ci sama wërsëg neex na ma trop.
Macha Allah.
Te it dund gi may dund neex na ma. Maa ngi ñaan Yàlla fekk lu bari ak bépp ndaanaan ak yéen ñi fi toog ñëpp, kenn bañ a manqué.
Billaay yaay, billaay yaa booy.
Ndax di dund ci sa wërsëg rek, loolu gënu dara dàq ko ci àddina.
Ndeysaan. Dara dàqu ko.
Dëgg Yàlla, basé wu ma ci kenn lu sama doole ak sama wërsëg.
Billahi.
Lépp ndimbalu suñu borom la.
Billaay.
Kon maa ngi ñaan Yàlla yokkal ma ko, yokkal ko mboolem mu jullit. Yooyu yëpp ci yu ma neex la bokk. Ma koy gërëmee Yàlla tabaaraka wa taala.
Macha Allah.
Di ko ñaanal bépp jullit fu waay mën a ne rek, yal nay am li ko neex ci xolam.
Dëgg la.
Waaw.
Du ñàkk it dina am loo xamante ni même bu dee dalu dul naqari ndax ab jullit nga, waaye dina la xaw a touché, loo xamante ni tey boo ko fàttalikoo mu xaw a metti tuuti rek, waaye da ngay dëggaat parce que yow ba femme battante nga. Lan lañ mën a wax ci loolu?
Caat, am naa loo xam ne duma ko fàtte, dama naqari. Benn xale bu jigéen bu tudd Fatima dafa ñëwoon sama kër. Tooñ ma ba pare yóbbu ma tribunal. Yàgg na ay année. Duma ko fàtte mukk.
Oh, billaay. Num la tooñee?
Te leer na ma ni dañ ko yabal ci man. Mu tooñ ma, fekk ma sama kër, tooññar bi ma. Waaw.
Ndeysaan.
Mu dem police, ñu ne ko amoo dëgg. Mu jàll tribunal ak ay pexem. Loolu duma ko fàtte mukk.
Billahi.
Te maa ngi ko koy topp ba tey. Teg ko sama diggante ak moom ak Yàlla suñu borom.
Ndeysaan.
Moo ko fàtte jamais.
Ndeysaan.
Jamais de la vie.
Ndeysaan.
Ah.
Waaye nag
Te bi ñu génnee ci tribunal bi ba ñu àtte ñu, daf ma xool, ma xool ko, mu ne ma di nga xam ni pël piir laa. Ma ne ko yow di nga xam ni man jullit piir laa.
waaw, tontu nga ko de.
Ndax man ku ma gën a nekk pël amul.
Déedéet, billahi.
Sama maama nga dëkk ñàng eji wura Cerno Adama Gay.
Macha Allah.
Man sama yaay Faati Mayram gëñ sib lañ koy wax. Gëñ sib demba xubeere ay yaayam. Gëñ sib demba xubeere tàkko pender de moo ko jur. Amul kenn ku ciy wax olof.
Ndeysaan.
Ñun noo sëy ci diggante pël rek ak lawbe. Ci sunu famille diggante pël la rek ak lawbe.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñu ay lawbe Fuuta, macha Allah, di ay lawbe waalo yun set wicc. Waaye bi ma waxee loolu, man ko di nga xam ni jullit piir laa. Mun ma di nga xam ni pël piir laa. Man ko di nga xam ni jullit piir laa. Ndax boobu su ma ko waxoon li mu wax du safe. Waaye ma bàyyi koog Yàlla tabaaraka wa taala. Yàlla mii maa ngi koy ñaan fu ma toll rek, yal na àtte sama digganteeg jëmm jooju.
Macha Allah.
Duma ko fàtte. Loolu mu ma gën a naqari ci sama àdduna.
Mu nekk lo mais yaay, mënoon nañoo xam tuuti lu waraloon boobu ñëw rek acharné.
Ah, jarul, parce que longue histoire la boo xam ne lu ma bett la. Waaw, parce que doy na waar quoi. Mais nag ñu bàyyi loolu rek jëm ci suñu kanam.
Tubarkalla. Macha Allah. Àddina sax nag buñ la dul tooñ doo xam.
Waaw, ndax des fois, waaw, ndax des fois nit da yebal nit ci artiste.
Nee nañ nee nañu. Oh.
Détails yi ngay dégg ci artiste yu bari ay tooñ la.
Ok.
Ba détail bi nga dégg barki démb ci Thione Seck ay tooñ la.
Billahi.
Dañ ko tooñ. Dañ ko fekk ba ci biir këram tooñ ko. Ci kóolute gu mu am ci ay nit ñooña war ko.
Kon loolu dafa am lu existe la.
Non, artiste yi dañ leen di tooñ.
Billahi.
Da ngay gis ku lay fexeel yónni nit sa biir kër, tegal la ay plan, tooñ la rek, ci lañ dëkk. Waaye nag li ñuy def ak loolu ñoo ànd.
Yàllaa ngi fi. Billaay.
Waaw, waaw,
Billaay. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak dogalam.
Waaye nag nit lu mu ami pexe pexe lool, sunu boroom a ko ëppi pexe. Te nee nañ bu taraasee nga puusale, mu bàyyi la tuuti di la xool ba xam di nga gindali ko, mu tracé waat nga puusale, bala moo tracé waat dalay éliminer.
Da lay éliminer.
Donc Yàlla ñu Yàlla defal tawféex te yooyu yëpp bañ cee fekk ci barki Seydina Muhammad.
Incha Allah. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Yaa booy, ñu daal di ñëwaat ba tey di fàttali ne am na ñoo xamante ni ñu ngi ci ligne bi.
Waaw,
Xanaa Yankooba bu ñuy ñëw rek dañuy jël ñaar rek ñoo xam bëgg nañoo waxtaan ak sama yaay.
waaw.